Ñu koy bàyyi mu dem ndax jotewut ak yéen dara. Li ngeen bëgg bëgg ko, li ngeen di wut soxlawu ko. Bu ngeen seetloo sax fu mu nekk bu fay nit bëggee bari mu tuxu dem feneen, ndax loolu la sëñ bi doon dundee. Bu ñu waxee ba noppi, gouverneur ne leen dégg naa li ngeen wax, waaye da ngeen di dem ci moom mu bind joxe. Fekk loolu piège la. Piège bi mooy ñoom gisoon nañ ne sëñ bi nee na sama loxo bi tàllal ko ku dul Yàlla sunu borom ak ndof la ci man. Ñu firil leen ko. Sëñ bi wax na ba tàyyi ne bu leen ñaan dara ci Yàlla. Ginnaaw ñoom xam nañ ne sëñ bee ko waxoon, gouverneur ne leen waaw léegi dégg nañ li ngeen wax, da ngeen di dem ci moom, su bindee jox ñu rek ñu libéré. Biñ ñëwee sëñ bi ne leen jaa ngeen jëf ci yiw yi ngeen ma yéene ak jàmm ji ngeen ko bëggal, waaye juum ngeen. Ñu ne tekk, mu ne leen bu ngeen fekkee ñaari nit ñuy xeex ngeen bëgg leen a àtte, da ngeen di ñëw ci ki ëpp doole ngeen ñaan ko. Li muy may ki néew doole dana ko nangu, te xeex bi gañe naa ko ba noppi.
La ilaha illallah wala si Sëñ Mbàkke Maalo.
Moo tax bi muy dem di ko soxna Faati Isa Jóob,
Góor góor, jërëjëfati.
soxna Faati Isa da koo jub xool ko xoolu yërmande ak cofeel, ndax ni mu bëggee woon sëñ bi mel ne ku jaaxle. Sëñ bi geesu ko joxaat bi ko ne ko demal toog, du ma yàgg maa ngi ñëw.
Waaw, jël ma ci taxaw
Xeex xeex bu metti ci ngor. Sëñ Tuubaa defaluñ ko dara, fépp mu féete te féetewuñ ko fenn.
Góor.
Ah, tubaab yi teg ko natt bu ne ci àddina boo xam ne projet bi ñu amoon mooy liquidation physique. Lañ njëkk a wax mooy buñ ko mënee rey nañ ko rey. Essayé nañ ko fu ñu war a mën a jaare nit ñi ngir rey ko rek def nañ. Liñ ko njëkk a def ci lu metti mooy néegu Dakar boobu. Mu ñëw ak jëmm ji ni ko Yàlla melaloon, amul kattan lu kattanu boroomam. Mu ñëw ba war a dog ñu jiital ko ba ci néeg boobu. Waaye nee sëñ Mourou Xëy nee na ma biñ ko sañ a xale bi mu tegee tànku ndeyjoor bi ba li koy gaañ gaañ ko jom jee tax mu teg bu càmmoñ bi. Tubaab yi seen bopp wax nañ ne mosuñoo gis ku amee jom ne moom, ndax bi mu xëyee dem ci bato bi ñu ngi band tànk bi waaye sooxu ko, dox normal la doon dox. Ñu tàmbalee ak moom foofu, nattu yi di tegaloo, luñ mën ñu di ko def. Musta wonku, musta ne lii lu mu doon, musul ne lu ma jotee gi yéen, te gisul mbokk, gisul xarit, gisutub taalibe. Xusuuri xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat la wax. Samay kër wéet na, sama njaboot tàqalikoo nañu man. Li matxi lazi anhul madihu xasiru, te bëgg yonent bi moo ma ko yóbbu. Am feneen foo xam dafa wax ne wala mani man axrajuni min duyur bi xayri xaqin ruddani ma al xuyur. Tooñ na ma, ñu ne ko ñu la tooñ, mu ne ñi ma génne samay kër ci lu dul dëkk. Waaye suñu borom maa ngi lay ñaan nga delloo ma ca kër ya ma ànd ak yiw. Yiw yi ci lañ jëm. Yiw yi moom mu ne su ko natt, ndax moom sëñ bi bi muy liggéeyal Yàlla da koo jommalu, moo tax bi ko yàllay fay naxu ko. Dafa wax ne bi may liggéeyal Yàlla jommalu ma, waaye bi ma yàllay fay naxu. Fu ñu ko jaaralee chronologie bi ci diggante Dakar ba bi muy agsi Gabon, lépp loo xam ne xam nañ ne buñ ko defee mu nit yëg ko ci ak doye bi rek def nañ ko, waaye mosu ko yëg ba niñ egsi ak moom Gabon. Ñëw fa ci coono yu tar, fu nañu yóbbu ko, lu ne def na ko. Nattu yi ñun liñ ciy nettali nii wii du huitième mu liñ teg sëñ Tuubaa, ndax 300 nattu yu tegal la ko suñ borom ne danañ la ko natt. Ñun murid yi liñ ci waxtaane mut fukk. Kon ana yi ci des, ana yi ci des yiñ ko def? Ñun li ñuy waxtaane muy néegub Dakar bi, muy pax mi, muy nangam ak nangam, yooyu képp lañ ci xam. Ana yi des, yi des waxu ko. Te ngor ak jom ak wéeru ci Yàlla képp a tax nettaliwu. Waaye liñ ko def ñaaw na lool, ndax tubaab yi dañoo am xibra ci def lu bon te man ko te Yàlla jay leen.
Waaye lu ne def nañ ko ko ci àddina ci xeeti doy daal. Gaal googu rek dugg na ci, nee na bi mu ñëwee ba ci dëkk bi boobu mi ngi dem Gabon, bi mu ñëwee ba daaw ma, li ci gën a metti, xool leen, sëñ bi dugg na ci gaal gi ndekete ba egsi daaw me te xamul fi ñu ko jëmee. Benn saalum saalum ma ko fekk ci biir, nuyoog moom, jox ko addiye, ne ko dama dégg ne yaa ngi ci gaal gi te Gabon lañ la jëme. Sëñ bi wax ci làmmiñam ne ci turu ci làmmiñu saalum saalum bi laa xame ne man ndekete Gabon lañ ma ci. Mu yor biteelu flacon misk, parfum misk, di ci tooyal yére yi mu tool yi mu yor. Tubaab bi di ko xool ba ci yàgg mu ne ko sànnil lii. Sëñ bi nee na bi mu ne maa sànnil lii, déng déngiwu ma, déng déngiwu ma, falam ataraddat bal alqaytuha, déng déngiwu ma, dama ko sànni. Waaye li ma Yàlla faye mooy bi bato bi taxawee, ñi nekkoon ci suuf di ma nuy si, kenn ku ne bi nga ma nuyoo, flacon de misk bi ma sànni woon moom nga teg ci sama loxo. Ci la doog a wax ne daani rahimu inda dawme lahu bi ma aghna ani tasawur. Suñ borom woone ma ci daw mi ba mu wuyu ko, mu jox ma loo xam ne du ma waxaale ak njëg. Yooyu yëpp chronologiquement ñu toppee ko noonu lépp, fépp fu ñu ko yóbbu gis ne am na luñ ko fa mën a def lu ko metti, ñu def ko. Waaye moom xamoon na ne noonu lay demee, ndax waxante na ceeg sama borom mooy texe gi mu bëgg a texeel nii. Suñu borom ne ko nangul naa la ko, waaye nag kaay ma wax la ni muy demee. Ni muy demee mooy ni'matun lay doon fi tayyi niqma, ni ko sëñ Bachir nekk mooy xéewal la goo xam ne nag na la wóor ne bala nga koo jot coono bu rëy dana jàll.